Ndax lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te laa xawla wala xuwata illa billahi al aliyyil azim. Ku santul nit du sant Yàlla. Waaye am na waykat buy wax ne dañu doon wax ne du ñu raam jëm ci nit, waaye ndeke Yàlla nit lay doon. Waaye am na addis boo xam ne kilifa soloo na ko, muy wax ne ëllëg bis penc ba Yàlla dana feeñu jaamam ne ko xanaa ñëw ma woon ci yow ne la nga jox ma ma lekk. Mu ne ko diw la. Yàlla muri kiiraay yi ne ko du moom, man la. Waaye yonent dafa wax ne dinaa leen dikkal kenn ku ci nekk fekk la ci fi nga ne. Loolu nag nitu jamono yi nga xam ne ay gindikat lañ ñoo ñëw jottali lu mel nii ci barab yii nga xam ne moom mooy barabub Ndakaaru, tàllal ko ci ay ndaw ba mbooloo mii toog fii tey, ba mbir mii taxaw tey, ñu jógee ko ci barab yu fasantikoo, bokk benn càlla la, jógee ko ci sang ñaan, kooka kam jox, kooka kam jox, kooka kam jox, ba am ñoo xam ne moom moo leen joxal boppam ak ña nga xamante ne jox na leen, ñooño ñan jox, ñooño ñan jox, ñu ñëw dajale mbooloo mi ba ñëw tey di jëmmal bis bii. Kon képp koo xam ne jàpp nga ci bis bii, am nga jaaraama, ndax sa bopp rek nga ko defal. Ñi nga xam ne ay jàmbaaru lislaam lañ taxawal lu xem nii, ñu ngi leen di jaaraamaal, di ci jiital suñu sang Cheikh Souleymane Niane mi nga xam ne moom moo ñu def tey li ñu doon tey, jiital ci kilifa jotaay bii di Cheikh Daouda Diong ak sunu jëwrin Cheikh Ahmed Dame moom mi nga xam ne moom moo ñu jàpp ci Yàlla. Cheikh Moustapha Loum nag kenn la ci suñu biir, doon jàmbaar lool, ndax wax sa mbaaxug waay du wàññi ci sa mbaax dara, ndax loola yàgg na. Bis bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci sang bi, mu ni day laaj lu sang bi wax mu indi ca teg ca dara, ma jàpp ci lu pooj bi ne ko nii, mu ni sang bi dama bàyyi ko, bàyyi ko, pànk la, pànk la, pànk la, pànk la, bàyyi ko, kilifa la. Te loola booba jëlagut, waaye day laaj lu ko sang bi wax mu laaj.
Yéen a ko fekkee dëgg Yàlla du amul seede baaxul fekkee de.
Kon ci loolu, ndax kilifa dana seet, dana toog fii di gis lu sori, ndax nekkoon nañ ci barab bi, ci jotaay bi, ak mbooleem ku nekk ci jotaay bii nii, ñoom ñépp kenn ku ci nekk jàmbaaru fàkk tëdd la. Ñi nga xam ne tey daje nañ ba taxawal daara ji, daayira bii muy dox ngir lii nga xam ne liggéey la ñu tasaaroo woon, kenn ku ci nekk nekk ci goxam di ko doxal, ñu takk loolu mu nekk wenn say. Ndax doole, doole, doole du lenn lu dul liñ bokk ñu dellu ci. Buñ bëggee doole ci Yàlla, ndax bépp révolution ci àdduna, lépp loo gis muy révolution ci àdduna, muy xalaat yu bees, muy xam-xam bu bees, tam boole nit ñi, li ñuy tuddee démocratie, li ñuy tuddee leneen ak leneen, ay idéologie rek la. Te lii connaissance la, connaissance spirituelle la, xam-xam boo xam ne day laabal jaam, jële ko ci ak suufee yóbbu ko ci ak kawe. Li nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee di ko woote, da daan wax ne na ma benn jaam seede ma tàllal dëgg ak Yàlla. Ndax li tax mooy kilifa munta wane boppam, waaye ñi nga xam ne ñoom la def ci ñoom dëgg, ñooñu ñoo ko mën a wane. Bi sang ñaan daan dugg jóge Daan dégg daayira doxal boppam ñëw ba biir unité 6. Daayira yaay boy. Tey rek maa ngi nettali yenn xisa ca daayira bi ak fa mu jógee ko ba ci lu sëñ Saaliw ba mu ñuy may tur Majmahatu Nurayni ba waaw ay antécédent sang daam moom mu fekk na ci am na lu mu ci fekkee. Yaay booy nag moom dafa nekk koo xam ne bëgg ak sëñ Tuubaam bari na ci loo xam ne bu ma ko basaan wax mu ne ma kaay, comme yow yaay wax sëñ Tuubaa, kaay ma déglu la. Ma indi jawartu naan ko lii dëkkaaleeg Yàlla la, di ko firil booba ndeysaan li ma doon wax ci yooyu yëpp man fàtte naa ko sax. Waaye damaa xam ne rek Yàlla ci boppam, Yàlla ku ko dëggal mu dëggu ci yow. Ndax xam-xam képp koo xam ne yaa ngi koy sàkku, bi ci gën mooy sàkku Yàlla. Kon gox bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dégg kàddu yi, ñu ngi leen di tàllal loo xam ne lépp lu ngeen di wut, li ngeen lii ñu leen di tàllal moo ko gën. Ndax laa ilaha illallah bi nga xam ne ci la jaam di raxasee xolam ba mu set, ba lépp lu mu mën a defal Yàlla, Yàlla nangu ko. Ndax ku jéggut ci Yàlla munoo def lu Yàlla nangu. Ndax nit ñi bari na ci ñoo xam ne tey yaakaar nañ ne l'islam ay wax la. Koo ci wax mu ni la ponk lislaam juróom la, wax na dëgg, waaye wax dëgg jëf dëgg ko gën a foor. Lislaam shahaadatayni la. Waa ji nee na lan mooy seen lislaam? Mu ne ashhadu an laa ilaha illallah, ñu mu teg ci lan? Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaw, léegi wax nga dëgg, wax nga ko. Ana firi, ana dëgg bi, ana jëf bi? Laa ilaha illallah lu muy tekki? Muhammad Rasulullah lu muy tekki? Yàlla nga wax, waaye Yàlla dafa am foo xam ni fa la lay leere. Ku demut foofu Yàlla du la leer. Kenn du jaar feneen Yàlla. Xam-xamu laa ilaha illallah lañ la laaj, waaye kan moo koy soloo? Ku demut ci ki ko soloo du la leer dara. Ndax nit ñaa ngi fiy wax laa ilaha illallah boobu ba tey, waaye amagun ci benn cër. Ku ci bëgg cër fooy jaar? Kon nag kilifa moo ca yóbbu jaam. Waaw, damay woo jàngkat yi, mettre leen à l'épreuve, ne leen aaya boobu nañ ma ci dimbale ñoom niñ ko déggee. Jàng nañ Alxuraan bi, jàng Alxuraan bee tax ñu sëgg gis aaya boobu. Waaye biñ sëggee ci biir aaya boobu ñuy wax ne moom mooy wasila bi, Alxuraan boobu moo leen tegtalaat wasila. Alxuraan biñ sëgg di ko jàng moo leen ni uti leen wasila. Kon Alxuraan ndax moom amul wasila wu mu lay tegtal wu bokkut ak moom mi nga yërndu. Kon luñ ci war a déggee, lan lañ ci war a déggee? Moom mi nga jàng moo lay joxoñ. Ndax bari na ci ñoo xam ne yaakaar nañ ne aw làkk moom mooy xam-xam. Jàng tubaab du xam-xam, làkku jàmbur rek nga dem jàngi. Jàngi arab du xam-xam, làkku jàmbur nga dem jàngi. Alxuraan ci boppam, Alxuraan xam-xam la. Ah, loo xam ne dañ ne bu fe wàccoon ci nit ñi, bu wàccoon ci doj yi, doj yi seey. Waaw, loolu du ay làkk. Ah, làkk woo wi Yàlla di làkk mooy xam-xam. Yàlla wi làkk wi nga xam ne ñépp ko dégg mooy Alxuraan. Xoolal ganaar gi sax dégg na Alxuraan. Billaahi wallaahi wa minallaahi. Xaaral ma jox leen benn tegtal. Ma jox leen benn tegtal. Boo tegoon fii japonais, teg fii allemand, teg fii chinois, nga làkk wolof ne xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rey leen, kaay ma rey la, du ko dégg. Waaye gàddul yet, boo gàddoo yet, boo dee bëxër ñett wuti ko, day daw. Boo la ne lum dégg, jëf ji la dégg. Xam-xam mooy kàddu Yàlla. Alxuraan jooju mooy kàddu Yàlla. Yàlla lim xam da koo wax mu doon jëmm, mu jëf. Moo tax Chinois bi buy jàngale jant am na nu mu ko tudde, anglais bi buy jàngale jant am na nu mu ko tudde, wolof bi sax danaan jant baa nga ne, français bi danaan soleil. Kan moo ci wax dëgg nag léegi? Bi soppeeku mooy waxub Yàlla. Waaye bi wolof bi ne jant la, français bi ne soleil la, kan moo ci wax dëgg? Kon ni kenn ku ci nekk bu bëggee dégg alxuraan dañ koy indi ci làkk yu mu dégg. Moo tax mu ne dinaa leen jox alxuraan, wàcceel leen ko ci kojug arab. Waaye li tax yonent Yàlla Muhammad dafa nekkoon koo xam ne dafa ñëwoon ci arab yi ngir jàngal leen kàddu Yàlla. Waaye nag bari na ci ñoo xam ne dañ koo jaawale, dañoo jaawale kàddu Yàlla ak ay arab. Waaye boutique bi quartier bi mu nekk lañ jaawale marchandise mi, bokkuñu. Boutique bii bu tuxoo fii nu mu tudd unité 10 M3, boutique bi nekk fii yore marchandise am, boutique bi lu ñuy wax boutique yi unité 10, bu jëlee marchandise yi tuxu unité 6, boutique yi unité 6 lay nekk. Am déet?
Am na ñu ko gënoon a dégg arab. Moo taxoon ba mu juddoo ñu yóbbu ko ci Alimatu Saadiya ngir mu dégg arab. Waaye lam doon wax daf leen di jaaxal.
Hakka saa, hakka saa, macha allah, macha allah, macha allah sang bi. Kon jamono bu paanee ba toll fii mu toll tey, sëñ Bamba ñëw ci barab boo xam ne fekk na fi nit ñi di julli, fekk na fi nit ñi di woor, fekk na fi nit ñi di natt asaka, fekk na nit ñi génn mënum koor, mbooleem xibaadaat di dox. Mu ñëw ne ilallaahi minallaahi ayna muridullaahi, ana jaam bi namma dellu ci boroomam. Dellu la wax, dellu, dellu foo jugee, foo jugee. Maanaam liñ ci bëgg a jàngale, xam nga liñ ci bëgg a jàngale mooy bari na ci ñoo xam ne tey biir weeru koor gi ñu doon yërndu di xool kaw asamaan si, yaakaar ne weer wi ci kaw asamaan si moom la ñuy jaamu, te weer wi buy génn ñoom day fekk ñuy lekk ak naan. Kon est-ce que ñoom dégg nañ fi leen Yàlla woo? Ndax weer wi, weeru koor wi ñu wax ne weeru yërmande la, ah, te mbooloo mii yëpp ñoo fi gis ñu ngi wax dafa waxtul nañu waxtu dog, koo ci gis mu ngi jàpp ba set, baax na de, waaye boobu yërmande bi la, boobu yërmande bi la. Moo tax ñu ne la xaaj nañ ko ci ñetti xaaj. Fukk yu njëkk yi lu mu doon yërmande, fukk yi ci tege lan la, fukk yu mujj yi ñu ne lan la, ngërmande, gore gore. Képp koo xam ne ci xiif ak mar nga yem, yaa ngi ci yërmande. Waaw, ba dama koy lay nag. Képp koo xam ne ci xiif ak mar ci nga nekk, yaa ngi ci yërmande, bu fekkee xamagoo li la tax a jóg. Ndax xiif ak mar xam nga lu muy jàngale? Xam ngeen ko? Muñ, muñ, muñ lekk ak naan. Boo admee ci muñ gi, xam nga foo yegg? Sabru, sabru, sabru. Inna Allaha maha. Yàlla moo tax mu ne weeru koor moom moo koy fayal xakk sa. Ndax Yàlla lu mu diggee ci muñ du boppam. Kon boo admee ci yërmande gi, foo jëm? Ci njéggal gi nga jëm. Foofu nag fa la waxoon yonent Yàlla Muhammad, inna fatahna laka fathan, ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu kuñ jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, ndax dana ko amati. Dootoo fi defati. Ku fi ne danga fi def, ku fi def di nga layoo, te ku layoo des na la. Kan moo ci des? Kun ubbil buntu boobu ba noppi, loo lu la dese? Ku nu ubbil buntu boobu, buntu Yàlla boobu, buñ la ko ubbilee muy jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, lan moo la dese? Liggéeyee Yàlla mooy ngërëm gi. Am déet? Te wax nañ ni bis bi ñuy wër ci weeru koor mu ngi wàcc ci biir fukki fan yu mujj yi, muy laylatul xadar.
Nit nettali ci lu rëy, kawteef wu rëy, nettali ko ba ñëpp dégg ko. Te li mu nettali jaar na ci 30 at, jaar na ci 40 at wala 50 at, te li nu wax Yàlla wax na ko te doon na dëgg. Jàngkat bi wax na ko te doon na dëgg. Te moom bis bu ne mu romb ko te du ko gis. Kon ci bëtam moo baaxul wala. Kon nag dañuy bañ a guddal, bëggoon nañoo dañuy bañ a xaabaabal, waaye damay lancer défi jàngkat yi. Ñi jàng alxuraan laa wax, nee naa leen li Yàlla wax ci alxuraan, nee na inna anzalnaahu fi laylatul xadar, bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnaahu fi laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadar, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Je les lance un défi. Loolu yàllay wax, ana fan la seede bi nekk? Bu dee ñoom li ñuy wax, liñ jàng, ndax gis nañ ko, nañ ko wax. Buñ ko gisut, nañ ñëw ñu dimbali leen ci. Nañ ñëw ci Cheikh Moustapha Loum mu dimbali leen ci. Nañ ñëw ci maire Ndeye Khadim mii, yaa Ndeye Khadim, mu dimbali leen ci. Kon yaay booy, sonal nañ la ba tàyyi, ñëw nañ sa kër, toog taal sa courant, tànqal la guddi ak bëccëg, nga muñ ko. Kon la sang ñaan waxoon, bu dee yaa ngi koy fàttaliku, ñoom ñépp danañ ñëw, mbooloo mii danañ ñëwaat, bis dana ñëw ñu teew te gisagu leen dara. Kon nag Cheikh Moustapha Loum, jaaraama, jaaraamal nañ la, jàmbaar nga, gaynde nga, waaw, jàmbaar nga, gaynde nga. Yàlla na Yàlla yëkkati leen. Mbooleem seex moo xam ne ñu ngi ci jotaay bi, dalee ko ci Cheikh Ahmed Dame suñu mag, dalee ko ci Cheikh Daouda Jong, kenn ku ci nekk maanaam nuyu nañ la saa iran wa baatinan, maanaam saafoonte ñeeg ñëw jox teg nañ la dënn ci képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi rek, fekk nañ la fa nga nekk. Waaw, kontaan ak mbégte, kontaan nañ bu baax.